Mbokk yi, Touba ca kanam ñëwati na di joxoñ barab yi nga xam ne barab yu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, barab bii mooy barab bi nga xam ne ci la ay bokki taalibe yu am pas-pas jóg gis ne dëkk bi bari na fi ay xale yoo xam ne ay bàyyoo lañu, dañuy ñàkk toppatoo ba dañuy mujj sànku. Am na fu nekk ci àddina bi de mbokk yi, waaye ñëpp xam nañ ne ci dëkk Sëñ Bamba bii la gën a war. Gone yii ngeen di gis, ñii dañoo judd seeni waajur faatu, ñii dañoo judd seeni waajur lompoñ ba mënatuñ leen yor, ñu jël leen ñuy ay liiru tooy xepp. Mbokk yi, xool leen tout tànk yi ak li war ci ñoom ak li aju ci ñoom. Te kenn ku nekk xam na ne dëkk Sëriñ Bamba bii kat dëkk rawwaay la. Kenn ku nekk xam na ne lii de am na fu nekk, góor yàlla yaa ngi cay dem di ca def lu nekk, waaye jàpp naa ne bëri na murit yoo xam ne umpale nañ barab bi. Mbokk yi, barab bi ñu nekk nag mooy pouponnière bi ñu duppee Soxna Maam Jaara Buso. Mbokk yi, ñii yeyoo nañ ndimbal de. Touba ca kanam nag lott ci lool, waaye mën a joxoñ, mën a wane. Ñetteele at a ngi nii ñuy dajale ay xéwal mu néew mu bari yóbbul leen ko ngir mbokk yi xam ne dëkk bu sell bii di Touba kat lii am na fi. Mbokk yi, ay jullit akkan ñoo jóge feneen dimbale leen ñu tabax ko. Équipement yi des lu bari ngir ñu mën a jël xale yi, te bari nañ ci dëkk bi de. Xale yi de xam ngeen ay xale yi Sëriñ Touba lañ, ay xale yi Maam Jaara lañ. Jàmbaar yii yor leen meew, kuus, dëkkuwaay ak ña leen di yor ak la leen war lool muy lu diis, te Sëriñ Bamba am na lépp mbokk yi. Kon nag pouponnière Maam Jaara Buso ngi nii, ñu ngi ciy séentu ñëpp, di ci bàyyi xel ñëpp, ñu mat a jàppale ngi nii.
وقلبك على سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات أبكي عليهم والجو في البكاء قادا رضوان من في خبوب الألاوات يا لف نفسي على فقد لك بريما خابوا لرب داهم للهلوات تبكي ليالي عليهم وشور من مثل الذي.
Di sant bu baax rek ni dañoo ñëwoon fii ci turu Touba ca kanam Nooru Daarayni ci commission sociale si ndigalu suñu président sëñ Mourtada.
آت لربهم وكان جل لهم ربا بمناتي كانوا يودون كالورد ما شباغ من لا لمن باب المصيبات.
Di jégalu bu baax nag fi ma toll xolo jeex wax dëgg yàlla. Dañoo ñëwoon fii ci orphelinat Maam Jaara, fekk fi sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ni moo jiite orphelinat bi. Ci ñu ñëwoon nag ci ndigalu Touba ca kanam, suñu président sëñ Mourtada Ibnu Fata doon indi ay xéewal yuñ doon barkeeloo ci orphelinat bi. Defoon nañ ko nag ci koor gi, indiwoon fi ay ndimbal, joxoon leen lu tolloog 300 000. Tey jii nag ñu xam ne dinañ yittewoo xale yi fi ne, dinañ yittewoo lu mel ni ruy lu ñu gën. Sëñ Muntaxa nag yàlla na suñu borom yàggal taxawaayam, joxoon ñu dugub barkeeloo koon ci social ramadan bi. Léegi nag ñu indil leen ci waa orphelinat bi lu tolloog juróomi saaku dugub. Lii nag moom ku fi ñëw bu sa xol oyofee rek faaw nga am noo def, faaw nga barkeelu. Ba tax na ñu ngi woo ñëpp ànd ceeg Touba ca kanam ak ku mu mën a doon, association bu mu mën a doon, ñu ñëw jàpp ci kër gi, ndax kër gi kat kërug liggéey ak yàlla dëgg la. Sama xol a jeex na moo tax mënumaa wax lépp. Dugub ji nag 5 saag yi mooy comme ni ko sëñ li ci sëñ bi barkeel woon rek moo gën a taxati ñu indi ko fii, ndax lépp barkeel. Di ko ñaanal yàlla suñu borom tabaraka yàggal taxawaayam, te yéene ji mu am liggéeyal ko yoonu murit, sëñ Touba fay ko lu kaw njortam.
Di am mbégte nag di àddoo fii ci orphelinat Kër Maam Jaara, muy barab bu taxaw jirim ak baay bi nekk fii ci Touba Darou Khadim.
Ñu ubbi ko ngir taxawu tuut tànk yi nga xam ne dañoo judd seen yaay génn àdduna, ñuy ay liir yu toll ci nàmp te féraguñ, wala ñi nga xam ne seen yaay dafa am wér di xel ba amuñ kenn ku leen mën a saytu. Ñooñu lañu ubbi kër gi di leen fi yor te Yàlla tax bañ kenn ñu mën a demal seen bopp, di leen taxaw ci bépp état boo xam ne nit dafa toll sàkku ko taxaw. Loolu nekk na liggéey bu am solo bu mag boo xam ne dafa tuumurankoon ci gox bi nekk, ndax xam nañu mel noonu su ma saan am xel daw daj lu may génne xale bi ci dëkk bi yóbbu ko ci yeneen gox, mën naa am sax mu dem dugg ci yeneen loxo yoon, xëy na duñ bokk ñoom ay julluwaay, duñ bokk ab yarwaay. Kon loolu moo taxoon ñu taxawal ko ci depuis 2012 ba léegi. Fii ñu wax ak yéen lu toll ak 237 xale jaar nañ ci kër gi, yoo xam ne ñi fi ëpp waa Touba lañ, waaye man ne Sénégal région yëpp seen doom ñi ngi fi. Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Touba tey, ñaan Yàlla su borom yàgg lool doolu ko ak wér. Keroog bañ ko jébbalee liggéey bi, la mu wax mooy liggéey Sëriñ Touba bu gën a màgg man xaw ma ko. Ca saas laa yëkkati 500 000 ni naa ko ànd ak yéen. Ba fi ñu koy wax ak yéen nag, waxtu wu nekk ñi ngi ciy jokkoo ak moom, mi ngi ciy teg aw yoon woo xam ne fu ñu àgg yéen ginnaaw Yàlla tey gis nañu ab taxawaayam mu ñu fa yóbbu. Kon nag tey jii ñi nga am mbégte dalal waa Touba ci kanam, ñi nga xam ne ñoom it ànd nañ ñoom ak liggéey ñoom diiru bañ taxaw léegi. Sëñ bi daa tudd ren rek, waaye daawit ak la ko jiitu daañu fi ñëw naka jekk saa yu ñu taxawee seen social Ramadan danañ ñëw ànd ak ñoom ci liggéey bi, indi fi ay meew, baa ñu indi fi tamit lu ñu soxla tey lu mel ne dugub ji nga xam ne dëgg la meew mi farata, waaye xale yi am na asma bu ñu tollee dañ soxla ku leen jox dugub lool. Liggéey la boo xam ne ko su mbokk wax sànq, liggéey bu mat a xam la tey, bu mat a taxaw la, ndax dañuy taxaw nit bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a jege suñu borom, ndax doomu aadama dafa fort ci Yàlla, jirim rawati ca, ndax mooy ki nga xam dafa judd amul kenn koo taxaw. Te yonent bi alayhi salaatu salaam ne moo gën ñëpp, suñu borom ab jirim la ko defoon. Loolu moo tax ci am njàngale mun woon képp koy taxaw jirim ëllëg maa yow sama ñaari baaraam nii den laaj dana yow àjjana. Kon nag liggéey la boo xam ne ñu ngi ci woo ñëpp, ni ko mbokk waxe sànq, laaj na ab taxaw, ndax fii ku fi ñëw da nga yëg ni liggéey la boo xam ne tànkal la xam ni amul tànk naaw, ndax xale bu ñu jël li fi jàppal ne amul 18 ans wala mu dem ba am njàngam su noppi mooy noppeegul ci xale boobu. Ñi nekk ci biir kër gi nag lu toll na lu ñu ngi ci biti, mooy ñi nga xam ne seen mbokk mën nañ leen yor waaye amuñ man-manu mën leen a téye. Soo leen ñu waa ñun ñoo leen yor dund, ñoo leen yor di leen taxaw bañ mën a dem téye leen. Fii ñuy wax ak yéen ñi jël en charge ñi nga xam ne ñoo leen di dundal actuellement te amaguñ at, maanaam féraguñ, ëpp nañ 37 xale. Nga ne par mois liñ fi ñàkk ci ay pot meew ëpp na 200 pot ak fukk ak fukk ak 50, ndax xale bu ne benn pot 3 fan la koy naan mu jeex. Loolu boo ko calculé dana jox la ay presque 300 nangam pot. Kon liggéey la boo xam ne diis na. Mbooloo ma fi nekk tam gis ngeen ko, ay jigéen lañ ñoo xam ne ñoom ñooy yor xale yi, ndax ab liir ku ko wax sa xel dem ci jigéen. Ñoom ñooy féete ci kër gi, ñoo leen di sang, ñoo leen di jox féet fépp seen yow waaye yaay waroon féete, ñoo leen fay féete. Ñooñu tam bu weer dee am fu ñu leen féete. Tey personnel bi liggéey ci kër gi ëpp nañ 27 xale, 27 personnes laa bëgg a wax, ñeent rek ñoo ciy góor. Tey suñ budget mensuel ak seen ay actuellement fi ëpp nañ 3 millions yoo xam ne amuñ benn subvention état wala bu jóge ci benn organisation. Allahu lu may mbooloom jullit ñi, rawatina waa kër Sëriñ Tuubaa yi, ci ay benn benn wala ci ay mbooloo comme mbooloo mi nga xam ne ñooy Nuuru Daay di Touba ca kanam. Suñu borom defal ñu tawfeex ba ñaanal Sëriñ Tuubaa am na ay mbokk yu ñëw jàpp ci ba tabax bâtiment bi, muy suñu mbokk arab yi. Waaye bëri bâtiment bi ku ñëw da nga xam ne équipement bi des na. Lañ bëgg xale bi buy nàmp ba keroog muy yor ay dossier dem di liggéey ba muy jàngi, dañ ko war a taxaw ci kër gi. Kon nag kër gi soxla na mbooloo moo xam ne tey dañ taxawaat ngir fas yéene koo équipé ba néeg yi fi nekk ëpp nañ 27 néeg. Néeg bi dañu tëb ci kenn ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi, ci waa Barsàq wala ci ay doomam. Am na ci néeg yoo xam ne dañu ko tëj tey ndax benn lal néeg fa wala benn matelas néeg fa. Xale yi fi jot ko nekk am na ñoo xam ne ci matelas bi suuf lañu ndëseen suuf. Ba ci personne bi fi liggéey sax am na ñoo xam ne matelas yi tëdd saw naa sant Jóob tuuti. Ñu ngi ci woo suñu bopp daal, di ci woo ñëpp, di sant nag waa Touba ci kanam baax, ñaan Yàlla suñu borom gën leen a kàttanal tañ dajee ngërëm Sëriñ Tuubaa ci seen liggéey. Ni ko mbokk waxee sànq, li ren ji seen ndaje mu ci Ramadan bi rek ënd nañ fi valeur 300 000, liquide bi mooy 100 000, la ci def lépp ay meew la ak ay tumtuti ak permis ñu indi li tey. Kon ñu leen sant baax, di leen jaajëfal, di jaajëfal suñu mbokki taalibe yi nekk ci bitim réew, rawatina waa Italie ci Alxidma, seen daayira ba nekk foofa sax, Cheikh Bassirou Diop jiite ko. Wax dëgg Yàlla taxawaay bu ama am solo lañu am ci liggéey bi. Bañ ci duggagu day mën nañu dañu yelwaan ngir xale yi am luñ naan, luñ lekk. Tey jii wax dëgg Yàlla ñuy sant Yàlla bu baax, xëy na mënuñu lépp mën na, waaye ñuy sant Yàlla bu baax daal.